Bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot ba tegal. El Hadj Assane Gueye la ñuy dalal ci xabaar yi ci gàttal, ci yaatal, ci wolof. El Hadj, asalaamaaleykum.
Fall, mbaa jàmm, jërëjëf.
Xel mu lambert rek.
Sëñ Fall, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñi ànd ñëpp ak RFM jamono yi, di leen ko ñaanal. Xibaar yi bokk na ci grève transporteur yi wéy tey jile, ginnaaw bi nu ko sumbee démb, ginnaaw ba mu juralee coono bu bari askanu Sénégal, rawatina fii ci Ndakaaru. Tey ji nag dina am ndaje yeneen seen digg ak kilifa yi, rawatina ministère yi yëf yi daal di soxal yëpp, di seeni revendication mooy 11 poñi ñaxtu yi nu fësal ñoom transporteurs yi. Grève de la faim di xiifal étudiants yu université virtuelle bu Sénégal nekk boobaak léegi. Ñett ci ñoom nag ci xibaar yooyu étudiant ñoo nga ñu rawale hôpital Roi Baudouin ndax sonn. Y'en a marre 10 fan ci weeru décembre bi fas na yéene amal manifestation, ñu ne ngir ñu génne ci kaso bi kilifa. Li waral seen ak yëglu mooy kanu ko jàppandooroon di Thierno Amadou Diallo la ñu yëg ne dañu ko baax boog nëggandiku ca boobaak léegi, ñu koy sàkkul kilifa ñu tëleen ko may. Moo waral Y'en a marre gis-gisam ci gàttal mooy yoon dafa jeng. Ci technique bi Abdou Thiam. Laata ñuy tàqar ñi xibaar yi, bokk na ci bi soxal train express régional di TER bi. Ci njëlbeen ñu jàppoon ni 24 ci fan ci weer décembre bi lay tàmbali daw gi. Xibaar yu mujj ñu taataane tey ci sunuy naataangoo yu Observateur, dinañ ca teg 3 fan yeneen ci dogalu njiitu réew mi, président Sall. Kon 27 ci weeru décembre bi le TER bi di tàmbali daw gi.
RFM, rajo askan wi.
Transporteur yi ak seen ab grève bu nu sumb démb di ko wéyal ba tey, 2 fan yoo xamante ni askan wi, ni nu ko waxee, coonob neen ci wàllu dem ak dikk. Wàllu waxtaan yi démb nag jur lu bari seen digg ak ministre bi ñu dénk wàllu transport, moo waral ñu koy yaatal yooyu waxtaan tey ak ministère yeneen yi seeni revendication soxal. Démb nag yëf yi sooxeel dem ak dikk bi fu ci mel ni diwaanu Kolda, askan ba sonn lool. Am na ca sax ñu taxaw regroupement transporteur diwaan ga di sàkku ñu ne demuk Mansour Faye, ministre transport, ndax danoo jàpp ne mooy njiit ci wàllu ko mbir yi di responsable. Leerali Abdoulaye Diallo ca Kolda.
Ñu mer lool, mere jëwriñ ji ñu denk wàllu transport. Waaye transporteur yu goxu Fuladu ñooy réclamer départ Mansour Faye ci bopp ministère des Transports et des Infrastructures. Vieux Bulli Jeeju mi jiite kuréel bi ëmb bépp dawalkat auto transporteur fii ci gare routière bu Kolda moo yor seeni kaddu.
Non, na dem, c'est ça la réalité. Du Mansour, du kii muy kële, tout son cabinet la, ñëpp war a dem. Nekkuñu fii pour liggéeyal transport bi, seen bopp lañu fi nekkal. Wax na ko ci benn réunion, fekkee naa ko moom, mu ne xamul dara ci transport. Léegi ki xamul dara ci transport, noo koy fale à la tête d'un ministère? Noo ko ciy fale pour lan? Mansour Faye moo ko wax. Ñu ngi toog te Mansour bi mu ñëwee ba tey, ñun de gisuñu benn changement. Omar Youm sax moo ko tane.
Yi les transporteurs ñooy ñaawlu comportement yenn agent de sécurité yi taxaw ci kaw yoonu tukkikaay yi.
Ngay départ fii di dem Dakar, booy génn Kolda jaare ko par Diaroumé, nga daje ak ay policier, dem Janamalaari daje ak ay gendarme, dem Carrefour Diaroumé daje ak ay gendarme, dem Carrefour Ndiaye daje ak ay gendarme, dem Carrefour Diaroumé ay gendarme, dem Saare Alkaali ay gendarme. Loolu yëpp lan la? Du pour dara de, du pour question sécurité. Oto yi rek la ñuy topp, auto transport, te taluñu sax auto particulier. Transport bu ñoo ñu seere la, bu ñoo ñu gaare la, du dara liñ ciy seet, xaalis rek lañ ciy séntu.
Looloo waral mot d'ordre de grève bi dañ ko topp bu baax a baax fii ci Kolda.
Du camionneur, du minicar, du bus, ñëpp gaare, ñëpp.
Askan bi mooy ñaax nguur gi ngir ñu teel a jóg ndax grève bi mën a dàkk. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Fàttali ni waxtaan yi ñeel grève boobee dinañu ko wéyal tey jii ci alxamis ji. Grève beneen ci wàllu xiifal bi yoon ñeel étudiant yu université virtuelle bu Sénégal, 30 ci la ñu toll boobaak léegi nekk ci xiifal bi. Démb nag ñett ci ñoom rawale nañu leen hôpital Roi Baudouin ndax coono. Ñaawlu nañu nag ñàkk teewug ministre enseignement supérieur. Boobaak léegi gisuñu ko ki gët, gisuñuy ndawam, di lu nu ñaawlu ba waral léegi ñu ne kanuy waxal mooy njiitu réew mi, bu nu sañoon mu wut ca saafara. Papa Abdoulaye Touré, kenn ci ñoom, ak Oumar Mbow.
Plus de 30 étudiants daje, étudiants yoo xamante ne ci promotion 5 bu UVS lañ nekk, ci lañ fi daje pour amal fi toogaanu xiifal, pour entamer li ñuy wax grève de la faim. Boobu ba léegi nag am nañ fi ñoo xamante ne jot nañ leen fay évacuer. Tey ci suba y a deux étudiantes yoo xamante ni évacuer nañ leen ginnaaw bi nga xamante ne ni feebaloon nañ trop. Ñu ay sapeur pompiers yi ñëw lañ jël si leen, yóbbu leen. Waaye sànq aussi ci 17 heures 18 heures amaan na beneen étudiante bu fi def bu piqué crise, ci ñu doon grève la bokk, mu piqué crise, moom tamit évacuer nañ ko. Waaye bokk na ci lu ñuy gën a ñaawlu mooy depuis bu ñu entamé grève bi ba léegi, du le ministre Cheikh Omar Anne, muy le ministre de l'Enseignement supérieur, du le coordonnateur national de l'UVS ñu koy wax Moussa Lo, amul kenn ci ñoom ñaar koo xamante ni Sol nga sa dàll ñëw xool étudiants yi seen nekkin fii, wala au moins nga yónnee wala nga woote pour s'enquérir ci situation wu étudiants yi nga xamante ni ñi ngi fi di def grève de la faim. Te lu tax ñuy def grève de la faim bi mooy pour ñu sélectionner leen, ñu mën a dem defi seen master comme seeni mag yi nga xamante ne jàll nañ ci promotion une bi ba ci promotion quatre bi nuñ ko defee. Et nous interpellons le président de la République, monsieur Macky Sall, ne ko mu jël ay responsabilités, parce que Cheikh Omar Anne boobu ba léegi dégluwuñu, faale wuñu. Moussa Lo boobu ba léegi dégluwuñu, faale wuñu. Balaa l'irréparable di produire, nañu na état bi jël ay responsabilités am te ut ay saafara.
Ñu waxtaane wàllu yoon ak lu ñeel Thierno Amadou Diallo, di kenn ki nga xamante ni moo daal di defoon vidéo bi wane woon kilifa ci anam yu nu ko njortal mbiru trafic visa ba waral ak téyam boobaak léegi. Moom it, moom Thierno Amadou Diallo, ci xibaar yi mujj bananu ko ginnaaw li nga xamante ni mooy ak déglu ci kanamu juge d'instruction deuxième cabinet. Avocat maître El Hadj Diouf, ñu teewlu ko.
Biñ ko dégloo ba pare, dama def li ñuy wax demande de liberté provisoire. Ah, juge bi bañ, ma def appel. Ci appel bi ma woon chambre d'accusation talaata 30 novembre 2021, ci la woon audience bi. Ma woon waa chambre d'accusation ne leen kat, ah, man mënuma comprendre ki nga xam ne moo joxe xaalisam fu ñu defal ko visa, defaluñ ko visa, ak ki nga xam ne dafa luy woon benn passeport jaamu, delloo ko, dafa jox ma sama xaalis, jox ko xaalisam ba mu nekk partie civile ci dossier bi, mooy dafay laaj ndàmpaay ak ñu delloo ko xaalisam, ne ko Simon delloo xaalisam, ne ko kilifa delloo xaalisam. Ñu bëgg leen boole ñoom ñëpp, ñu mel ne dañoo nuroo, alors que sama client moom client newul kenn, lekkul xaalis kenn. Donc Thierno Amadou Diallo dañoo lekk xaalisam, ci 4 millions 500 la koy topp, ci 3 millions, 7 millions 500. Kooku nu ñu koy téyee kaso moom ñi nga xam ne ñoo lekk xaalisam? Moo tax ah bi ma plaidé ba pare, chambre d'accusation xam ne lii li mu wax yenu na maanaam ci moom mu ngi leen topp nekk partie civile ci dossier bi, téye kon Thierno Amadou Diallo, téye ndoo ko te ak ñoom kilifa di Simon sax bàyyi nañ ko. Ah, kon kenn du xam ne lu muy nuru ki ñu lekk xaalisam nu ñu koy téye ak ki lekk xaalisam mënul nekk. Thierno Amadou Diallo dafa waroon a génn, kenn waru ko woon sax tëj. Di mel ni ñuy defar ay visa di kenn xamul fi koy defaree te joxewuñ visa, ñiy def ay njublañ ñoo war a dem kaso. Thierno Amadou Diallo avocat am plaidé na yoon, plaidé dëgg, ñu jox ko dëgg.
Maître El Hadj Diouf Y'en a marre jàppul ne loolee dëgg la ñu baax Thierno Amadou Diallo ba ci kaso bi. Kilifa moo waral seen ab conférence de presse démb. Danañu fas yéene amal nag ak manifester di dox boo xamante la nu ci jublu mooy sàkku libération moom kilifa bu Y'en a marre. Manifester gi nag université Cheikh Anta Diop lay tàmbalee le 10 décembre wutali place Soweto. Kenn ci ñoom Y'en a marre Thiat ak Jo Maroon.
Dañu xëy tey ci booru midi, ñu am information bu ñu wax ne Thierno Amadou Diallo yoon bàyyi na ko mu dem, bàyyi ndëgëniku ba pare def ko lu ñuy woowee contrôle judiciaire, mooy maanaam di ko wax ab par diir bu nekk ci weer bu dee da nga ñëw di wuy si. Ñu ne waaw, naka la ñu mun a bàyyee Thierno Amadou Diallo téye kilifa? Thierno Amadou Diallo yan garantie la am yu tax ñu mun koo baax te munul ga kilifa amut yooyee garantie, ñu kën ñu téye ko foofu ci biir kaso ba ca Rëbës? Mu nekkaat beneen ni mbir moo xamante ne day gën a fësal, di gën a dëggal que yoonu Sénégal waxuma la jeng, waaye lu ko neex la nekk di def. Moo tax boo xoolee depuis ay at, maanaam bi Macky Sall ñëwee ci pouvoir bi ba tey, lépp loo xamante ne yoon mu ngi koy def jëm ci féetee ci ña nga xamante ne ànduñoo Macky Sall, mooy yet la boo xam ne day dóor, di fëgg, di mbëkk, di fayantoo, di xoqatal, di tiital ak néewal doole. Dañuy woote manifestation fépp fii ci Sénégal à partir de vendredi 10, waaye fii ci Dakar dañuy doxee buntu université jëm buntu Assemblée nationale, ñi koy wooyee place Soweto. Ndax nag yoon a ngi jeng te lu ëpp dafay tuuru, mbir maa ngi bëgg ëpp loxo.
Caat bu Y'en a marre, RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jaaroo taal amatul diggante kilifa yu kër suukar gi di Compagnie sucrière sénégalaise ak aji traité yu kër ga ña fa àll traité. La ñuy sàkku ñoom ñooñu retraité yi mooy ñu daal di leen fay ñu ne ay millions yu kër ga warlu ak ñoom nay pension ki ndàmpaay. Jamono yi direction générale bi moom jàpp ne amul leen dara. Leeral yi Mamadou Diagne ca Richard Toll.
Ay weer wala sax ay at gannaaw ba ñu jëlee seen retraite, ñii daan liggéey ci Compagnie sucrière sénégalaise boobu ba tey ñi ngi daw ci ginnaaw seen pension ak prime de dégagement. Mu nekk xaalis boo xam ni entreprise bi dañ ko bañ a Versé loolee nag ci complicité Inspection régionale du travail bu Saint-Louis. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Guèye, moom mi nga xam ne nekkoon na ancien délégué ci Compagnie sucrière sénégalaise, waaye tamit jiite collectif way retraité yu Compagnie sucrière sénégalaise.
Man mi di wax ak yow tey, CSS mu ma yoreel 1 million 141. Inspecteur mënu dellul nga jox ko waa CSS ñu fay la sa xaalis. Bu ñu demaatee ba ci biir, maag sama yeneen collègue, bu ñu demaat ba ci biir, Yàlla def inspecteur bi woo ma téléphone, mu ni monsieur Wane dafa ñëw fa pour ñu def confrontation. Bu ñëwee pour def confrontation, ma ne ko man du ma def confrontation, CSS moo ma fay ma ñëw def nga defal ma calcul, kon jarul confrontation. Mu ne ma ça ne change rien ci li may def. Maag samay collègue ñu dem wuyu ji foofu à Saint-Louis. Bu ñu wuyu ji à Saint-Louis, lépp lu ñu inspecteur defaloon pour ñun, inspecteur dafa delluwaat ni ñun amuñu fa dara.
Lii nekk jafe-jafe boo xam ne way retraité yi ñu ngi koy dundee at a ngi nii. Loolee tax ñuy sàkku ndimbal ci ministre bi ñu dénk wàllum liggéey bi ak ministre bu environnement.
On interpelle le ministre du travail, monsieur Samba Sy. On interpelle le ministre de l'environnement, na ñëw xoolaat doxalinu compagnie sucrière, na ñëw xoolaat environnement compagnie sucrière. Vraiment ñun monsieur Mimran vraiment bëgg na mu jot ci affaire bi, xam ni na xoolaat équipe am bii nekk fa au niveau du direction, parce que équipe am bi nekk fii seen bopp lañ fi nekkal.
Mu nekk ay tuuma yoo xam ne Compagnie sucrière sénégalaise, ci kàddu seen chef du personnel di Mamadou Wane, mi nga xam ne ni entreprise bi laale bu ci dara. Moom mi la sax yamul foofu, ndax mi nga xam ne ni way retraité yii lee inspecteur du travail da leen débouté woon na.
CSS daal mosul am benn problème ak retraité yi. Dañoo constitué woon seen dossier, presque ay 69 travailleurs. Ñu dem inspection du travail, inspection du travail woo ñu, ñu calculer de 10 heures ba 16 heures, ñu gis ne CSS yorolu leen dara. Donc nag ñoom bu leen neexee ñu dem tribunal, dem feneen.
Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou. Ñu del si Ndakaaru, dem ba penc ndaw réew mi, Assemblée nationale, ak lii di ministère yi nga xamante ni ñoo ngi leen fay daggal yi budget ngir la ñu war a liggéeyee. Bokk na ci ñoom ministère bi ñu dénk wàllum xëy, formation di tàggatoo ak apprentissage. Na ko noonu daal dinañ ko nag jàppal 85 milliards ginnaawam ndaje mi ci assemblée démb. Bokkoon na ci li gën a fës ci waxtaan yi wàllu xëyum ndaw ñi. Serigne Saliou Seck nga fa woon.
Lu jege 86 milliards ci xaalisu CFA la ñu nattal ministère bi yore wàllu xëy mi di emploi, formation professionnelle, apprentissage ak insertion. Mu nekk budget boo xam ne buñ ko méngaleek bu daaw bi yokku na lu ëpp 20 milliards ci xaalisu CFA. Dame Diop moo nekk ministre bi yore wàllu wi.
2012, président Macky Sall di ñëw ci bopp réew mi, budget ministère bi 20 milliards la woon ak ñeent. Président de la République su ko fulee daanaka ñetti yoon, dafa méngoo ak bëgg-bëggam ak gis-gis bi nga xam ni am na ko ci wàllu xëyu ndaw ñi. Boo gisee mu boole emploi ak formation professionnelle, ce n'est pas rien, parce que dañu jàpp boroom xam-xam yi ñoo ko wax. Tey ndaw ñu bëri di wut métier, di wut liggéey, bariwul amuñu métier. Nga jàng ba sori mais doo am, doo mun dara def dara sa loxo. Président de la République loolu kon su ñu réglé mbirum xëyu ndaw ñi, faw préalablement ñu tàggat. Loolu moo tax mu jël koppar yu toll noonu dugal ko ci formation professionnelle. Loolu tamit commencé jur ay fruits.
Ci plaidoyer député yi, daanaka xëyu ndaw yi moo ci gënoon a fës. Ministre bi ne président xam na ko te it dinañ yokk seeni jéego.
Programme bu mag boobu ñu tuddee ko xëyu ndaw ñi, def ci 30 milliards ak 50 at bu nekk, 3 at yi mu nekk 450 milliards. Loolu di koppar bu bëri, mais loolu ñu jël ci 6000 500 xale yoo xam ne am nañu liggéey di fayeeku par weer. Mais président de la République dafa ne loolu taxul ñu régler problème xëyu ndaw ñi, parce que suñu dëkk ay réew yu ndaw lañ, ndaw ñi ñoo ci ëpp. Loolu moo tax ñu jàpp ne.
Bu weesoo xëyu ndaw ñi, wàllu formation professionnelle ak entrepreneuriat itam bokkoon na ci li député yi gënoon a waxtaane. Lii tax ba ministre bi ne xam wareef moo tax ba ñu yokkal leen bi le budget.
Jërëjëf Serigne Saliou. Assemblée nationale googee di wéyal ay liggéeyam tey ci alxamis ji, 2 fan ci weeru décembre, bu 9h ci kanam tuuti lu yees waxtu. Ministre bi nu dénk wàllu ndaw ñi, soxna Néné Fatoumata Tall, moo fay jaar bu 9h. Ginnaaw si 3 waxtu ci ngoon gi, naatangoom bi nu dénk wàllu l'armée gi di monsieur le ministre Sidiki Kaba. 6 waxtu ci ngoon, seen naatango ministre bi ñu dénk wàllu microfinance, économie sociale et solidaire, soxna Zahra Iyane Thiam. Leneen ci xibaar ak RFM mooy ci bët gànnaaru réew mi, waa ñi nga xamante ni ñooy naba ji sewal commune ba fa ci dëkk bi di jeexe ay at ngi wala diir daal ku nu fay rawale rek ci wàllu wér-gu-yaram loraange fekk la ca ndax ñàkkum jumtukaay. Léegi nag maire ab diwaan ga, Abdoulaye Sali Sall, ci xibaar daal dina leen baaxee ñoom commune ba ambulance médicalisée, naka noonu it tabax foofu maternité ak it dër yoon wi nga xamante ni moo leen di jokkale ak route nationale 2 bi. Ali Bandel ñoo.
Ay jigéen yuy ñàkk seen bakkan gannaaw bi ñu wannee lor ba ñu war leen rawale ci bërëbu fajukaay yi. Phénomène bi yóbbu na ay bakkan yu bari ci gox bile. Mu nekk nag ci ëpp 10 kilomètre diggante mag route nationale numéro 2. Dëkk yi bootu ci Mogo Tafsir Bala ngir ñu jot ji ci bërëbu référence yooyu ay jafe-jafe la musa doon. Waaye tey ji tembe ab nooy jiit na gannaaw bi meeru commune bu Nabadji Civol jébbale poste de santé Mogo Tafsir Bala ab ambulance médicalisée.
Fu ne wër nañ ko paiement chaque mois sama lettre Dana fa dem. Organisation yëpp sama lettre dem na fa pour ambulance. Wurul ma sama poos. Non, non. Ablaye, li nga def dafa rëy ci ñun. Mënuñu laa fay, mais Yàlla mën na laa fay. Yal na la Yàlla fay. Mooy chef du village Dieng moo ko yaalal bi. Ñun ñëpp ñoo ngi sa ginnaaw. Dañoo defal loo xam ne duñ ko fàttee ci suñu àddina.
Ci tukki bi muy amal jamono yi ci diwaan bile, Abdoulaye Sall Sall jaar na ci itam ba diggee ne daañu bitumé, maanaam goudronné yoon tronçon bi relier zone boobu yëpp, mu ubbi 18 dëkk ci peggalu Mogo Tafsir Bala.
Ñaari problème moo fi am. Benn bi mooy château d'eau. Beneen engagement bi. Seen lycée, wax naa ko président Macky Sall, di ngeen am lycée. Beneen problème bi mooy yoonu goudron Illa Mogo Tafsir Balla. Joxe nañu ndigal société bi di defar la nationale 2 mu defar ko.
Maire commune bu mag bi di Nabadji Civol mi amal tukki nemmeeku jamono yi, mu ngi wéy di multiplier ay action ak ay financement yi nga xamante ni moo ngi koy jox ndaw ñi ak jigéen ñi ngir ñu amal ay activité génératrice de revenu. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Njaareem la ñu wutali ci Jurbel, am nañu léegi espace Sénégal service. Espace Sénégal service ay bërëb la ci wàllu li nga xamante ni mooy xarala yu bees yi ci ndimbalu ADIE bu taxaw ngir gën a jegele administration beek ñii di askan wi, muy góor di jigéen, mag ak ndaw, lépp lu nu soxla ci wàllu accompagnement dinañu ko fa amee. Inauguré nañ ko démb dig dalloo ñeel boobu espace Sénégal service ca Diourbel ci teewaayu soxna Alimatu Sarr.
Diourbel daal dina dalal espace service numérique am. Bërëb bi di gën a ñoŋal rek qualité jëm ci service public yi jaarale ko ci askan wi, entreprise yi ak administration yi. Cheikh Bakhoum, directeur général bu Agence de l'informatique de l'État, ADIE.
Espace bii nag, président Macky Sall moo ngi fi sànc pour yombal li nga xamante ne mooy démarche administrative population wu Diourbel. Képp koo xamante ne tey am nga soxla ci këyit ci administration, muy état civil, muy casier judiciaire, muy leneen ak leneen loo xam ne administration bi daf koy joxe, donc kër gi daf la koy yombalal pour nga am ko ci anam yu gaaw.
Bile bërëb daal dina dalal ca biir ab pôle emploi di xëyu ndaw ñi, ñu jagleel ko ndaw ñi ak jigéen ñi ci ay ponk yu am solo.
Près de 450 milliards qui sont disponibles pour les jeunes et pour les femmes. Donc képp koo xamante ne soxla nga formation, accompagnement wala emploi wala sax financement ci sa projet, tey boo ñëwee fii di nga am ay conseils yoo xam dinañ la jàppale ko nga mën a am ci programme yooyu.
Bu ñu sukkandikoo ca kafa teewal préfet bu Diourbel, bile bërëb ñëw na ca waxtu ba ñu ko bëggee, gannaaw ba nga xamante ni dina fànk njeexital ga ñu daan am rek ci jote jëm ci extrait de naissance. Moussa Mbodj.
Léegi lii nii dafa permettre surtout que nga soxla kayit ñëw am ko ci anam bu gën a gaaw te doo déplacé wu, te loolu daf ñuy may ñun ñi nga xam ni ñooy usager yi. Sa doom par exemple du juddoo woon Kédougou, nga ñëw ñu affecté la fii si Diourbel, doo bëggee am extrait naissance am soxlawulu ngay yónnee wala ngay paas dem ba foofu. Doo ñëwee fii ñu jox la sa extrait naissance. Non seulement di nga am sa version papier, di nga am aussi version numérique bi nga mën denc et doo ko soxlaa rek nga tiire ko.
Espace Sénégal service dina joxe ay formation yu mucc ayib, naka noonu fexe ba ndaw ñi amee fa ab xëy, ba tax na yooyee ndawu Jurbel ñu leen di woo ñu def ko seenub moomeel. Jurbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye. Dañu koy daal di door rek wàllu football, wax ci tournoi HCCT mi nga xamante ni dana daal di ubbi saison lii di club amateur yi. Danañ ko daal di door nag lu door rek 5 fan ci weeru décembre bi, laata ñu koy jeexal 2 fan ci weeru janvier ci atum 2022. Ni ki démb nag lañ doon amal tirage au sort bi ci teewaay njiitalu HCCT ak itam njiitalu kii di président ligue amateur bu football. Ñu déglu si Asbarakan.
Présidente bi ñu dénk Haut Conseil des collectivités territoriales di Aminata Mbengue Ndiaye di rafetlu quatrième édition bi ba noppi tamit di jaajëfal acteurs yi.
Kon tey bu ñu demee ba coupe bi nga xam ne moom la Haut Conseil des collectivités territoriales, moom la ligue amateur de football jël institué ko de son vivant, tey Ousmane Tanor Dieng làqu, ñu jël coupe bi tuddee ko ko, man du manuma lu dul reconnaissante envers vous, remercier leen, remercier Ablaye Seydou Sow, remercier le président de la Fédération sénégalaise de football, parce que li nga xam ne tey moom la ñuy def, loolu mooy boole territoire yi ci football bi bu baax a baax a baax.
Président bu ligue football amateur di Abdoulaye Sow di wax ni ren ji ay coppite dina am, rawatina bu ñu tolloo ci final bi.
Et cette coupe, ku
Coupe la boo xam ne si dinañ ci nemmeeku catégorie yi nekk ci football amateur yëpp. Troupe bi fi nekk nag wax nañ ci bu baax a baax, waaye nag at mi bëggoon nañ ci andi ay coppite. Coppite yi mi ngi jëm ci li ci jiitu ci phase finale yi. Phase finale bi nag ren dañ koy footballé fudul Dakar. Ren ji Louga lañ koy defee.
Cette fois-ci, nous serons à Louga.
Football amateur lu am dayo la ci sunu football, ki ko xam ne di Augustin Senghor, président de la Fédération sénégalaise de football.
Football amateur nataal la ci suñu football bi, compétence yi nga xam si moom la nit ki di am, waaye tamit équipe bi. Lépp nag mbir la yoo xam si équipe bi moo koy liggéey.
Ñoom acteurs yi ëmb football bi profité nañu ci ndaje mi ngir woo képp kuy supporter mu supporter équipe am ci fula ak fayda ngir ñu gën a mën a ñoŋal sunu football.
Tàmbalee waxtaanee football ca biti réew ak championnat bu France. Démb nag lañ doon amal seen 16e journée. Match yëpp ñu ko daal di amal démb ci ngoon. Paris Saint-Germain moom dafa daal di match nul ca Parc des Princes, 0 but partout seen digg ak ñii di waa Nice. Loolu yëpp di firndeel jafe-jafe yi nga xamante ne boobu ak léegi équipe bi mu ngi ko daal di am, donte am na ay kàngam yu fa nekk ku ci mel ni Neymar, Mbappé ak itam kii di Lionel Messi. Démb nag ci googu lay jogante seen digg ak Nice, kii di Gana Gueye jot naa football ba mu jeex. Abou Diallo moom mu ngi woon ci banc remplaçant yi. Waaye ñi nga xam ne di waa Marseille, ñoom dañ say daal di profité, ñoom itam daal di am ndam, foqati ñaareel place bi seen digg ak ñi nga xam ñoom lañ ko doon xëccool. Ñoom démb nag waa Marseille dañoo daal di am ndam 1 bal ci dara seen digg ak ñi di waa Nantes. Pape Gueye moom di doomu Sénégal nekk ca Marseille jot na dugg remplaçant ci deuxième période bi. Cheikh Bamba Dieng nag moom bokk woon ci gile jogante. Na ma leen ko waxee nag, ñoom waa Marseille jamono gi ñu nga féete si ñaareel place bi, tollook nag 12 poñ, daal di dox seen digg ak Paris Saint-Germain féete ci place bu njëkk bi ci classement bi. Lyon moom dafa daal di ñàkk démb ci digganteem ak Reims 2 bal ci 1. Rennes ànd ak doomu Sénégal gii di Alfred Gomis di seen góol, ñoom dañoo mujj ñàkk seen digg ak ñii di waa Lille 2 bal ci 1. Angers moom Monaco fekk ak ca dëkkam daal di ko daan 3 bal ci 1. Noonu itam le Montpellier daal di def fekk Metz sa dëkkam daal di ko daan 3 bal ci 1. Strasbourg moom dafa daal di daan 5 bal ci 2 ñii di waa Girondins bu Bordeaux. Habib Diallo moom ca Strasbourg la daal di nekk, waaye moom jot football gi lay jongante ndax mu ngi woon ci banc bi. Mbaye Niang moom nekk ca Girondins bu Bordeaux jot naa dugg ci deuxième période bi. Ñu daal di waxtaanee leneen di wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ak championnat bu Turquie, bu Angleterre plutôt. Angleterre foofu lañ ca mën a jàpp moo di ñu ngi woon seen 14e journée. Démb nag Liverpool moom ci derby Merseyside bi dafa daal di am ndam gu yaa ci digganteem ak ñi di waa Everton, 4 bal ci 1. Doomu Égypte bi di Mohamed Salah ràññeeku na ci daal di dugal ñaari but, doon jamono gi meilleur buteur ba tey bu championnat bu Angleterre. Sadio Mané moom itam jot naa jouer ba match bi jeex. Chelsea ñoom ba tey ñu ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi gannaaw ba ñu amee ndam démb seen digg ak ñi di waa Watford 2 bal ci 1. Edouard Mendy nag moom ma nga doon góolu ci équipe am boobule di Chelsea. Fàttali itam ñoom seen but victoire bi nag ko dugal moo di Hakim Ziyech, di doomu Maroc nekk foofu la ca Chelsea. Aston Villa moom Manchester City daka fekk ci dëkkam dal di ko daan 2 bal ci 1. Ñoom waa City ba tey di wéy di féete si ñaareelu place bi. Xanaa rek ñu bamtuwaat ko: Chelsea, Manchester City ak Liverpool moo di ñetti ñu rawagum foofu la seen championnat. Démb itam ci diggante Southampton ak Leicester dañoo daal di match nul, deux buts partout. Championnat bi Italie ñu ngi woon seen 15e journée. Démb Inter de Milan moom dafa daal di am ndam 2 bal ci dara diggante ak ñi di waa Spezia. Milan AC daal di fekk Genoa ci dëkkam daal di ko daan 3 bal ci dara. Kii di Zlatan Ibrahimovic moom jot naa football ba dugal sax. Ballo Touré moom di doomu Sénégal nekk ci Milan AC mi ngi woon ci banc remplaçant yi. Sassuolo ak Napoli dañoo daal di mujj match nul ndax waa Sassuolo ñu ngi daal di égaliser daanaka ci njeexital gi la jongante. Lu ci mën a jàpp daal moo di Kalidou Koulibaly moom dafa jot a génn 80e minute de jeu ndax gaañu gaañu bi nga xam ne moom la amee woon. Waaye teewul ba tey ñoom waa Napoli ñu ngi wéy di nekk ci bopp raw gàddu bu classement bu championnat bu Italie. Ñii di waa Bologne ñoom dañoo daal di bett AS Roma démb, daal di leen daan 1 bal ci dara. Ci Espagne foofu match retard la woon, dañ doon dabe seen neuvième journée. Real Madrid nag moom démb mujj naa am ndam 1 bal ci dara digganteem ak Athletic Bilbao. Karim Benzema moom moo jot a dugal bi le but. Loolu nag li muy firndeel moo di ba tey yi ñoom waa Real Madrid ñu ngay wéy di nekk ci première place bi. Jamono gi nag rawee nañu lu tollook 7 poñ ñi di waa Atlético Madrid moom mi nga xam te ni itam dafa fas yéene dabe. Ñu daal di dem ca Turquie. Foofu nag ñu ngi doon amal seen 16e de finale gi seen coupe nationale. Ka ca ràññee ko nag di doomu Sénégal gi di Mame Biram Diouf ànd ak clubam bi di Hatay Sport. Moom di ab joueur de champ neuf la, maanaam attaquant la, dugalkat la. Waaye démb fa mu mujjee moo di ci camp yi ndax dañoo daal di rouge seen góol. Moom Mame Biram daal di dem dugal ba pare ci tir au but ba ci mujjantal itam daal di arrêté ñaari penalty. Léegi nag ba mu leen arrêté ci tir au but yooyu dafa mujj permettre équipe bam boobule di Hatay Sport daal di qualifié ci wàllu huitième de finale bu coupe bu Turquie. Kon bokk Alaaji Asan mi ngi noonu.
Macha Allah, Loolu moom sagu Sénégal la.
Waaw, ma nga noonu.
Dégguma nga annoncé nag football bi am ci kër gi, rajo beeg observateur rek, diggante marié célibataire. samedi.
Marié Célibataire, man est-ce que du ma dem si célibataire yi sax, alaaji?
En tout cas.
Ndax célibataire yi may seen nii ñoo gën a loof marié yi.
En tout cas xale yi léeg-léeg ñu mere mag ñi, gis ne foofu lañ leen mën a jaar bu bis baa.
Waaw, ba nga noonu, dóor la daal la dafa wax la lu ne.
Mu ngoog, Cheikh Tidiane.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu ñëw ci wàllug aada gi, chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñi yëngu ci wàllu téere ca Ndar daal di nañ door li di rentrée littéraire bi ni ki fan yi ñu génn ca école Ahmed. Ñu daal di ci waxtaanee ci lu jëm ci wàllu jigéen yi nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a suqali koom-koomu réew mi, waaye itam développement social ak culturel. Dañ ci déglu directrice centre culturel régional bi ca Saint-Louis, Siraba, ci micro Ousseynou Diop.
Donc ma kontaan trop, di ñaax aussi suñu mbokk jàngalekat yi, di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nga xam ne tey ci Saint-Louis ñoom ñoo ëmb yore li nga xam ne mooy njàngale mi, ñu gën a insister ci liggéey ak li nga xamante ne mooy livre yi nga xam ne suñu écrivain yi produire nañ ko, mu indil leen raayo yu am solo fii ci réew mi ak ci bitim réew. Donc ma leen di ñaan ñu gën ci sukkandiku ngir gën a jàngale, parce que livre boo bind yaa ngi wax li nga xamante ne sa société nan lay tëddee. Day mel ni seetu boo teg pour xool la ca baax, la ca bon, la ca bon nga seppi, la ca baax nga jël ko boole ak la nga xamante ne moom moo baax feneen, nga mën a defaru ngir ëllëg nga mën a projeté wu pour mën a assurer un développement durable.
Ñu des ba tey ci littérature bi. Fama Diagne Sène di directrice bibliothèque centrale bu université de Bambey, moom moo daal di génnee ab téere jégleel ko Aïda Mbodj, femme politique bi, waaye itam soxna bi. Mu tënk loole yépp ci ab nataal bi mu dippee Aïda Mbodj, la lionne du Bawol. Ñu doon amal cérémonie de dédicace téere boobule ci teewaayu suñu correspondant Babacar Diouf.
Ñaari jigéen, benn ab livre. Diggante député Aïda Mbodj ak bindkat bi di Fama Diagne Sène dox na fi mbindab livre ci Aïda Mbodj, ñu tudde ko Aïda Mbodj Gayndeek Bawol. Ci biir livre bi yépp, Fama Diagne Sène di directrice bibliothèque universitaire bu Bambey jéem a wonewaat jaar-jaari Aïda Mbodj ci politique ak ci dundam ak askan wi.
Ñoo mettre en place université bi. Donc avant ma ñëw Bambey déjà dama cofoon Aïda Mbodj, sama xol dama ko bëggoon, ndaxte dafa nekk jigéen gu mën góor, comme ni ko waykat bi di waxee. Donc comme ni ñu ko tuddee mooy la lionne di Bawol, gaynde Bawol la, au fait gaynde Sénégal la yëpp. Donc ma bindoon téere bii rek pour bàyyi sama marque ci histoire, ndax su ma dundoon du temps de Njëmbat Mbodj boobu damay bind ci Njëmbat Mbodj. Donc Aïda Mbodj laa fekkee te moom moo ma doy, te moom prise de position moom moo ma neex, ni muy défendre ay idées ak ni muy jël prise de position yu courageux ci jom, ci muñ, ci kersa, ci jub, ci bëgg vérité ak bañ hypocrisie. Donc loolu moo tax mu bind ci téere bi.
Mu di jaar-jaar yoo xam ne nii Aïda Mbodj rafetlu na ko, nee na li mu ci bind yépp mënu cee faase lenn.
Mu nekk mbànd moo xam ne ku bëgg politique war nga cee mën a sëmb, nekk loo xam ne kuy jàng politique war nga cee xalaat liir ko, te loolu mooy intérêt livre bi.
Cérémonie dédicace bi ñu ngi ko doon amal ci Bambey ci dimanche ji, fekkee ko nag ñi nga xam ne ñooy kilifay coalition politique bi di Yewwi Askan Wi.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen it mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha allah.
Jërëjëf Anna Rocha. Laata yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, wàllu wér-gu-yaram ak Espagne mi taxaw ngir am position bu am solo ci wàllu tourisme médical, maanaam di fa fajoo waaye ci anam yu bakkane, fu ci mel ni ca Las Palmas. Fànn woowee yebal nañ fa soxna Awa Mbaye, daal dina fa it nemmeeku ñaar ci l'hôpital. Ñoom Espagne taxaw nañ ca Las Palmas ngir ni nu ko waxee ci wàllu tourisme médical, am ca taxawaay bu rafet. Signé nañ ci sax ab déggoo di convention seen digg ak gouvernement bu Sénégal ngir yenn évacuation di rawale yi. Awa Mbaye.
Hôpital San Roque nekk ci digg quartier Vegueta, bokk ci bërëb yi nga xamante ne ñoo gën a taaru ca Las Palmas. Boo duggee fii, daanaka bànqaasu kër docteur yépp am na fi, waaye l'hôpital San Roque bi mu gën a dugal koppar mooy wàllum pajum cancer. Jumtuwaay yu xarañ méngoog jamono mujjee génn lañu samp ca bërëb ba, lépp rekk ngir paj mi gën a ñoŋ. Ci saytu bi, chimiothérapie, radiothérapie, opéré bi ba ci malade cancer yi li ñuy lekk, lépp ci benn bërëb lañu koy fekk, mooy sous-sol bi. Boo bësee ascenseur bi -1 ci taax mi nga xamante ne ñetti étage la. Lii lépp rekk ngir malade bi bu duggee ci biir hôpital bi bañ a wër a ka laajte Lépp mu fekk ko ci benn place. Professeur Lama moo ko jiite di wane lépp, dam sax ba génneel ñu robot bi nga xamante ne dafay dugg bloc ci waxtu woo xamante ne jigéen bu am cancer bi jàpp wenn ñu ngi koy opérer. Bu ñu dindee feebar bi, balaa ñu koy ñaw, robot bi mooy profito dafal ko benn séance radiothérapie. Li waral pexe bi nag mooy kiy faju diir bi gën a gàtt mu bañ faa yàgg, li mu doon wut mu am ko.
Fi mu nekk nii am nañ fi ay robot ak jumtuwaay yi nga xam ne ñooy tax muy dox, maanaam ay applicateur.
Beneen hôpital ca Las Palmas mooy San José, jàkkaarloo géej gi. Fii nag li ñuy wax médecine environnementale moo fi gën a fës. Ki ko jiite di docteur Antonello Pachuto, moom sax nee na jot naa liggéey ak waa centre antipoison fii ci Ndakaaru daaw ba feebaru nappkat ya jógee, ñu doon seet lan moo ko indi.
Yéen a gis ñi nga xam ne ñooy patient yi ñu nekk ci radiothérapie bi nga xam ne ci biir tamit ànd nag lii di chirurgie.
Ay l'hôpital yu am jumtukaay yu méngoog jamono, saal ya ñuy enterré malade ya bu ñu tëddee seen kaw lal di seen géej wala ñu seen xàll wu yaa bu ñu classé patrimoine historique di fësal taarix. Lii mooy li île Grande Canaria di fësal, di paj mu ànd ak noppalu, di tourisme médical ñu bëgg réew yépp jot ci. Awa Mbaye, Las Palmas ca île Grande Canaria ca Espagne pour RFM.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Saxaar gi di train express régional ak déqem ci réew mi, ku gàtt fan doo ko fekke. Li tax L'Observateur nee nañu moo di date bi ñu jàppaatoon ngir war ko caa dawal, dàqaat nañu ko àjjuma 24 ci weeru décembre 2021. Date boobee la ñuy waxoon ne ci la TER bi di tàmbalee daw, waaye reporté nañu ko ba altine 27 ci weeru décembre 2021. Li waral reporté gi, L'Observateur nee nañu ci président de la République Macky Sall ca la bawoo. Nee na 24 décembre bésub àjjuma la te dafay tombanteeg feeti Noël yi, nit ñi duñu ko tal, moo tax taal ci TER bi du doon luy gën. TER bi di train express régional bi ak i datam, journal bii di L'Observateur mi ngi ñu koy limal ba wax ñu ne 6 fan ci weeru septembre 2019 la ñu njëkkoon a joxe, mu tuxu. Ñu waxaat datub 30 fan ci weeru novembre, mu tuxu. Omar Youm ba muy doon ministre des transports waxoon na ci L'Observateur ne avril 2020 ci la ñuy taal TER bi. Yéenekaay bi nañu ba avril 2021 taxul TER bi déqi. Ñu ne waat décembre 2020 furas dalli xëddeen. Date bi ñu ci mujjee woon a jàpp di àjjuma 24 décembre 2021, Macky Sall tuxalaat na ko. Train express régional bi dig saxaar goog, L'Observateur mi ngi ñuy fàttali ne 800 milliards la ñu ci dugal, mu war di daw ci distance bu toll ci 50 kilomètres ak 5, war di jaabaytoo ci diggante Ndakaaru, Diamniadio ak aéroportub Diass. Diass ba Ndakaaru jàpp fépp ci réew mi, askan wi jommi nañu démb ndax gerew bi wata yi gerew. Sud Quotidien nañu coono bu rëy la nit ñi dundu démb ndax bëgg a xëy doxi seeni soxla duñu gis li leen yóbbu. Ñi ci xaw a am sansakus néew ci sareet yeeg moto Jakarta yi lañu ko kal. Réew mi Quotidien bind ne borom cag-cag yeeg borom sareet yi ci réew mi ñoom waxuñu dara démb, seen bamba maase na bu baax a baax ci gerew bi. Yéenekaay bu bees bi di Bés bi xamal ñu ne ci bésub démb bi borom sareet yi finaalu nañu ba seen xol sedd. Li ñu gis démb ci Ndakaaru bariwul lees ko fii gis, ay mbedd yu ne wëyëng, du car rapide, du njaga njaay, taxi waxi nopp. Ñu bari ci ñu waroon a xëy liggéey dañoo mujj dellu seeni kër. Ci sareet yeeg Jakarta yi daal la nit ñi mujjoon di jël. Ñu jël journal La Tribune mi ñu wax ne ñépp a sonnu démb, muy liggéeykat yi, di élèves yi ak étudiants yi, ba ci ñi waroon a dem rendez-vous hôpital. Transporteur yi gerew démb, Tribune nee nañu wane nañu ne duñu ngaaca puuca ci réew mi. Témoigné ne ko moom kay li ñu bëggoon am nañu ko, sooxel nañu dëkk bi ak réew mi yépp. Te tey ji ci alxames ji nee nañu bu ñu xëyee dañ ko cay tegaat. Vox Populi mel ne ku naan ñu est-ce que sax coono bi dina jeex tey, ndax transporteur yi gerew 2 fan la ñu waxoon, muy démb ak tey, waaye far nañu yokk seen loxo. Léegi gerew illimité la ñuy wax, di gerew boo xam ne duñu ko dakkal li fekk seen tawat yi amuñu ci saafara su wér péng. Xëy na saafara am ci tey, ndax journal L'As mi ngi ñuy xibaar ne ab na réunion sectorielle d'urgence bu ñu woote tey ci yor yor gi, mu war a dajale syndicat transporteurs yi ak mboolem ñi séq wax ji, mu di ministère yi. Ministre emploi, formation professionnelle, apprentissage ak insertion di Dame Diop, L'Observateur nee nañu ma nga woon démb ci Assemblée nationale ca kanamu député yi ngir ñu ko doon wooteel budget. Budget bi mi ngi toll ci 85 milliards ak lu teg. L'Observateur teg ci di ñu wax ne moom ministre Dame Diop démb ca kanamu député yi nëbbul mbégte mi mu am ci lii di programme d'enrôlement des jeunes, ndax nee na tax na ba lu mat 12 571 jeunes ci réew mi am xëy. Wax na ci programme xëyu ndaw ñi ba xamle ca 10 747 jeunes yu ñu dugal ci 200 entreprise ak 75 ci stage ak i contrat 2 at renouvelable. Waa mouvement Y'en a marre Renouvelé nañu démb naqaru xol wi ñu amee ci justice bu Sénégal ak ni muy doxee. Nee nañu justice bi dafa jeng bay diree ko. Ubbil enquête dina kay liberté provisoire gi ñu may waa ji di Thierno Amadou Diallo, mu génn di doxi ay soxlaam ba noppi ñu bàyyi kilifa ci kaso bi. Loolee moo leen ñulug ba taxoon démb ñu doon defub conférence de presse. Fa la ñu waxee ne àjjuma 10 fan ci weeru décembre woote nañu rassemblement bu mag, fas yéene jóge buntub université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dox ba buntu Assemblée nationale ngir ñaawlu, ŋàññ, jéebaane ni justice bu Sénégal di doxe.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Grève transporteur yi nu sumb démb di ko wéyal ba tey ci bëccëg gi di rëb 2 ci fan, ak coono bu métti bi mu àndal ci askan wi ci wàllu dem ak dikk ci diwaan yëpp, rawatina fii ci Ndakaaru. Tey nag waxtaan yeneen seen digg ñoom transporteurs yi ak ministère yeneen su weesoo bi nu wekku di wàllu transport, ministère yeneen yi nga xamante ni seeni poñ yi ñaxtu yi daal dina leen soxal. Grève xiifal étudiant yu université virtuelle bu Sénégal, ca la ñu ne boobaak léegi 30 ci ñoom. Ci xibaar am na ci ñett yu ñu rawale hôpital Roi Baudouin ndaxub coono. Ñaawlu nañ ba fa ñaawlu yam, ñu ne ñàkk teewu ko ministre enseignement supérieur wala kenn ci ndawam moo waral ñuy jokko ak njiitu réew mi ne bu nu sañoon mu wut ca saafara ci seen tolluwaay ak nekkin ñoom ñooy di étudiant yu université virtuelle bu Sénégal. Y'en a marre moom jàpp na date 10 décembre la fas yéene wàcc ci mbedd yi manifester ngir ñu bàyyi kilifa bu Y'en a marre, ndax dañoo gis ne daal Thierno Amadou Diallo mi nu ko tëjandoo ak moom dañu ko mbaa liberté provisoire. Ñoom ñu jàpp ci gàttal ne yoon da caa jeng, kumba am ndey, kumba amul ndey. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi ak RFM. Ñu yendu ak jàmm.